Yàgg nekk ñaanam te ku xam Mamy Samb xam kook yaayam. Voilà, donc may sant Yàlla bu baax a baax a baax, di gërëm nag samay xarit, samay mbokk, di gërëm samay confrères yi ngeen nekk, macha Allah. Kenn ku ci nekk ci yéen bàyyi chaîne am, bàyyi programme am, ñëw ci man, aw ma seen fay. Waaw, di remercier également tout le peuple sénégalais ci vœux yi nga xamante ne fu ne lay jóge ci àdduna bi. Dañuy sant Yàlla, dañuy sant Yàlla bu ñu Yàlla mayee bés bi ñu fekkee ko. Vraiment, du ñu def leneen lu dul wax alhamdulilah rabbil alamin.
Ñëpp ci bëgg ci réseaux sociaux yi, ku ne Mamy Samb, macha Allah, félicitations. Ça fait quoi de vivre ça?
Waaw, xam nga loolu moom sant Yàlla la, waaye sas la itam. Waaw, sas la boo xam ne askan wi moo la koy teg. Nga war a xam ne kon lépp Yàlla sunu borom la, waaye dañuy war di gën a góorgóorlu ba nga xam ne kenn duñu xeeb ci sunu liggéey. Waaw, ñun sunu liggéey rek la ñuy def. Amaana souvent on peut entrer en contradiction avec certains, ñu bañ a bokk ak ñun gis-gis, waaye loolu amul solo. Li ci am solo mooy ñu dëggu. Waaw, te ñu gëm li ñuy def, te ñu koy def te Yàlla rek a tax. Man, je suis une passionnée du métier, yàgg naa ci lool. Ça fait des années que je suis dans le journalisme. Donc aujourd'hui su ma demee ba am reconnaissance su nit ñi, loolu du ci man, mbiru Yàlla suñu borom.
Pourquoi autant de temps nga doog a marié woo ak ni nga nekk ci?
Mais parce que ajuma ji day door a jot, Yàlla suñu borom da koy door a tudd. Voilà, et ñu sante ko Yàlla. Tu sais, àdduna dara yéexul, lu jot rek yomb. Waaw, sëy moom ajuma la. Bu ajuma ji jotee, ala kulli haal da ngay sëy. Voilà, te Yàlla boole na maak nag góor gu baax. Waaw, koo xam ne vraiment jàmbaar la te amul benn problème.
Foo nga xamante monsieur Niang? Ci sa liggéey?
Monsieur Niang.
Waaw.
Ah, monsieur Niang, non, xamante wuñu ci liggéey bi. Monsieur Niang, lu extraordinaire laay wax, ndax je pense que nit ñi xamee nañ ma aussi ak Ouleye Mané. Nga xam ne xarit la, doomu ndey la, lépp la ci man. Sama xamanteeg sama jëkkër ci loxoy Ouleye Mané la jaar. Voilà, te ndeysaan daf ma doon wax tout le temps naan ma: avec tout ce que tu as traversé, ñeen nee ma la ngay sëy ak koo xamante ne da lay sonal, dama lay yéene koo xamante ne dafa sedd guy, te loolu la ma Yàlla may, jëkkër ju sedd guy.
Calme.
Waaw, ku calme. Man maay jinne bi, waaye moom dafa calme, macha Allah.
Mais bëri dem da nga ñu wax ci télé yi, ci réseaux sociaux yi, ni amoo chance ci gars yi quoi.
Waaw, loolu démb la. Xam nga, tu sais, les expériences, ça forge toujours le caractère de la personne. Boo dundul lu metti, bu lu neex ñëwee doo ko mën a apprécier. Voilà, et puis lu metti sax nattu Yàlla sunu borom la, te Yàlla ku mu bëgg lay teg nattu. Voilà, loolu c'est des histoires passées. Aujourd'hui, je regarde vers le futur ak sama présent tey. Voilà, te leneen li ci des, ñu ñaan Yàlla li ci des mu neex. Dans tous les cas dañ koy neexal mu neex.
Dafa war a neex sax.
Voilà, mu ngi noonu, li ci des ñu bàyyi lépp ci loxo Yàlla sunu borom.
Wala ñaar wala ñetteel wala ñeenteel.
Ah, loolu sama secret bopp. En tout cas daal, man sama jëkkër man rek la am, te man rek la nopp. Leneen li ci des intéressé wu ma.
Da ngay tendance, dégg naa ñu naan deuxième dame.
Ah, loolu ak nit ñi dañ ko wax.
Ah, dégg naa.
Yëguma ko. Man, pour man sama jëkkër man rek la nopp.
Moom teel ngaa woote tendance.
Ah, maay aawa yaay. Waaw kay, man daal sama jëkkër Khady Sam man rek la nopp.
Mais may bëgg dem Ngoné, ñu ngi dégg bëgg dem Salma de le 11 Ngoné, tey yow. Yéen moom lu xew? Gars yi da leen a kii 2025 yéen a ko moom wala?
Bon, xam naa bu fi Salma nekkoon dina la ne sama ginnaaw a tànk, te wax na dëgg. Waaw, moom moo ubbi baal bi. Yàlla xam na ne ñun dañ doon waajal an mariage Ngoné Saliou, incha Allah ce sera samedi le 11, te Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Yàlla defal ko mariage bu sedd guy, bu sedd xolam, may ko jëkkër jigéen ci moom. Voilà, mais ndekete ci diggante bi man maay njëkk sëy. Waaw, te loolu nag sant Yàlla la. Sans limite Ndiaye dañuy wax naan lu fa am, lu fa am dara amu fa. Sëy moo jot, et puis xëy na tombeek Yàlla boole sunu ay mbir, boole sunu ay wërsëg. Ay nit bu ñuy liggéey seen xol yi rafet, ñu yéenante jàmm, lu mel nii rek mooy mën a am. Waaw, di ñaan nag Nabou Cor mi ci des di sama rakk depuis 2A TV ba léegi, maag moom ñooy ànd. Yàlla na ko Yàlla may tàkkusaan bu mel nii, bu ko gën a neex sax nag, parce qu'elle le mérite. Voilà, ak Mati Sarr ñoo sunu consort yi ñu nekkal Sans Limite yëpp, ku ci amagul jëkkër, ba ci yeneen chaîne de télévision yi, toutes nos consoeurs, yal na Yàlla may leen borom kër. Te yéen góor ñi ngeen takki jabar, mën ngeen a interview wete du ngeen takk, takk leen. Bu ngeen takkee rek mariage yi bari.
Mami, journaliste jigéen dañoo bëri, dañoo xaw a pànk de. Ndax ngeen di gérer ménage bi ak alaaji bi?
Non mais écoute, tu sais, la personnalité de Mami bi ngay gis télé ak Mami bi nga jàkkaarloo nii du benn. Mami bi ngay gis télé liggéeyam la, sama métier la. Mais man, hormis la télé, boo wéetoo nag sama famille, dinañ la wax ne ni ma mel ci télé bi noonu laa mel ci mbedd bi, noonu laa mel ci kër gi. Waaw, man yaay Fall laa, no stress laay dund. Voilà, parfois dinañu gis nag tempérament bu xaw a tàng ni, mais loolu yëpp sant Yàlla sunu borom. Justement, sunu DG Sans Limite a ngi nii di yegg si, Alaaji Boukounta Ndiaye.
Alaaji Boukounta.
Voilà, donc sant.
Benn geste bu noble. Nga génn ci néeg bi, ñëw ba say tànk yaay, sukk tàllal ko say loxo.
Waaw, man sama yaay mooy sama lépp.
Sama yaay mooy sama àddina, toute ma vie tourne autour de ma mère. Waaw, dafay sama yaay nag, di sama xarit, yàgg ma ñaanal te yàgg ma yéene. Daf ma doon wax naan lu ma gàtt gàtt fan, Yàlla naa fekkee sa tàkkusaan. Li ma naqari mooy sama papa fekkew ko, ndax fekk na mu génn àdduna, fekkewul dara ci man. Waaye dama am yaay jàmbaar bu taxaw taxawaayu papa, taxaw taxawaayu yaay, te loolu dañu koy sante Yàlla. Muy jigéeni jàmbaar nag, jigéeni jàmbaar. Elle s'est battue toute seule pour éduquer ses enfants et nous donner l'éducation bi ñu soxla. Voilà, kon sant Yàlla bu ma ñëwee fekk ko fa.
Nan la ko jëlee, nan la ko dundee bu ko waxee xibaar?
Mère de, defe naa est-ce que noppi na sax, doonoon jooy rek boobu ba tey de, xaw ma nag ndax émotion bi jot na jàll ou pas, mais elle l'a bien pris. Ma mère nit la ku gëm Yàlla, nit la ku am foi, nit la ku bëgg mbokk, ku bëgg famille te ku bëgg njaboot. Voilà, donc sant Yàlla daal li fi mu ko fekkee, loolu laa mën a wax.
Sa diggante ak Ahmed Aïdara, gis nañ bi mu yegsee, dafa ñëw rek xëcc say loxo tàll ñaanal la.
Waaw, Ahmed, xam nga boo nee nit loo bokk ak moom mu ne la yàgg. Ahmed Aïdara dañoo yàgg. Man ak moom la woon Zik FM, Yàlla def mu ubbi chaîne am 2A, ma ànd ak moom liggéey ci te musuma am dara lu ma naqari. Ahmed, c'est mon frère. Ahmed sama frère la, sama xarit la, sama càmmiñ la. Da doon wax naan bés buñ may mayee, moom moo may bëgg a mayel boppam. Donc su ma ñëwee fekk ko fii, mu tàllal ay loxo, ma tàllal samay loxo, mu ñaanal ma, te muy sëtu Chérif également, loolu dañ koy sante Yàlla bu baax. Ahmed Aïdara borom baax la.
Merci mami.
Merci à vous, merci. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla barkeel seen liggéey yéen itam, defal leen ndam fa ngeen ne, et puis Yàlla ful télé yi bu baax a baax a baax. Macha Allah, kontaan naa ci seen déplacement.
Takk jabar na.
Ngeen takki jabar, takki leen jabar, yéen reporter yi, takki leen jabar nag, du dëgg.
Jërëjëf.
Jërëjëf.